La résumé na lépp. Xam nga fii fuy dafay xajut. Parce que ñun nawetu daaw bi daf ñu fay fekk ñu xam ardoise yi seetlu fuy xaju fi arrogance. Gis nga graisse gi nekk ci bëy ba muy ñammi ñammi ak di rappi rappi, bu ko ëpp foofu moo nekk ci nag mu ne nemm. Donc na gaa yi dal, dégg nga, na gaa yi dal. Am na loo xam ne waxu arrogance la. Abbas Fall nit la ak i noppam comme ñëpp lu ñu nekkee nit. Ëpp fi mu jàng gënu fi, ëpp fi kenn jàng gënu fi juddu. Am na am ndiiraal goo xam ne bu ko toppee, mais en tant que sénégalais ñun suñu koppar la, mais war nañ toog laajte. Loolu dara nekku ci. Yow bu fekkee defoo dara, mais waroo tiit. Au contraire, damay wax toujours homme politique dafa am lu ñu naan prime victimaire, maanaam ñu lay waxal dara di la sosal, fekk yow loolu du dëgg. Loolu après dafay yëkkati sa martaba. Question bi foofa na posé léegi nii, loolu amal fay leeral askan bi wax. Dafa am lu ñaan coow boo amee, li ñaan un faisceau d'indices concordant de nature à fonder une suspicion légitime. Maanaam yow am na ay mbiru dajaloo yoo xam ne war na tax ñu teg la gët war a càmbar say mbir. Bu fekkante ne moom dafa seeti xaw ma lan benn jëwriñ ci cadre dossier bii nii, loolu indice la. Bu fekkante ne dafa génn réew mi par exemple, mu tukki ci cadre bi ba tey, koo xam ne jege na dossier bi, loolu ay indice la. Donc toute chose yoo xam ne dafa war a tax ñu teg ko ci kii bi. Mu ne affaire chargé de mission yi, mais mi ngi noonu, 47 chargés de mission.
C'est énorme quand même.
Boo xoolee palais bi, damay faral di wax naan mission kii, chargé de mission yi ñoo ëpp mission yi. Dañuy fal ay chargé de mission yoo xam ne fekk chargé de mission yi sax ñoo ëpp mission yi, liggéey ñu dara. 47 chargé de mission lu ñu koy doyee? Boo jëmee France, cabinet Emmanuel Macron, il y a 4 ans, 5 ans, il y avait 46 conseils techniques, chargés de mission, conseils spéciaux. Boo ko boolee, nga def rapport de proportionnalité par rapport ak France ni mu amee moyen, France population ni mu toll. Mais ñii lépp loo xam ne nii puukare la ak pasar pasar ci nguuru Macky Sall ak yi ko jiitu, mais changé wuñ ci dara. Caisse noire bi waxatuñ ko sax, alors que pour dafa araam loolu la ñu waxoon, waxatuñ ko tey. Xam nga agence yi ñu fi fekkoon ne yu bëri sans aucune rationalité, ni ñuy tasee au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social, yooyu la ñu waroon gën a tas, parce que ce sont plusieurs agences à faire la même chose. Dégg nga, amul benn rationalité. Moo tax daal gis nga ñuy soxna Asma, xaaral ma jox Mambay quoi, xam naa seen wax ko fi da nga fi ngay yendu ba vraiment.
En tout cas Kon Mambay.
C'est dommage.
Yàlla bëri na sutura.
Jox naa la lay ngi.
Comme maa tey la ñu bëgg a jël def ko règle.
ma jaaxle
Exception bi kon moom moo nekk jubal.
C'est vrai que c'est quand même inélégant.
Non, maa moo tey. Nee na bu fekkee moo jël milliards yooyee moo tey.
Ba pare ce sont Ce sont les mêmes pratiques qui reviennent.
Si ab ministre.
Moom mooy lan? Moom mooy ne ndaw ñi, érigez-vous en bouclier encore. Ne leen wéy par rapport ak ñi nga xam ne dañ fi ay saay-saay yi nga xam ne
Yow nii li mu wax rëy na de.
Mais est-ce que c'est pas parce que justement ils sont un peu protégés par seen ndaw yooyu moo tax peut-être ils se croient un peu tout permis?
Ñun faluñu ndaw yi. Ñun dañu am président muy président Bassirou Diomaye Faye. Ñan kan moo war a protéger Sénégalais yi? Du président Bassirou Diomaye Faye. Fu mu nekk ñun dañ ko fay, ñun ñoo ko jël ne ko réew mi sa loxo la ñu ko teg. Moom président Bassirou Diomaye Faye yëkkati baleem la yëkkati de ci campagne ba. Ne jikko yi, jëf yu bon yi, doxalin yenn yi dañu koy bale ba mu set. Nga baleem boobu, kàddu yi da koo damm. Kàddu yi Chimère, boo mënee mayaat kàddu yi, man tey man lii man dafa yàq sama journée. Boo mënee may ministre de la femme li mu wax, ñu déglu ko.
On le disait tout le temps, Abbas, la peur est de leur côté. Diw lekk na xaw ma ñaata milliards. Du waxi nit bu amee moo tey.
Ok, léegi xam nga wax ji dafa damm bale boobu sànni. Bale bi la damm sànni. Comme ku léegi ku moom bu fekkee nee na milliards yi ñu koy wax, bu fekkee am na moo tey. Donc yéen bu leen xaar ci Jean Michel Sène mii bu ASER gii ah sama xalaat bu gàtt. Comme ku jël ay milliards, bu fekkee moo am moo tey, bu ñu sukkandikoo ci kii. Donc coowal milliards bu ñu fi tudd moom, ñooñ tam bu leen neexee toog wéye seen cëggalu gi ne ñoo tey.
Mais je sens que quelque part, l'actuel régime se sent toujours un peu comme oppressé, alors que c'est eux qui sont au pouvoir.
Mais lii manque de sérénité la.
Waaye dama ne.
Oui, c'est ça que
Mais yii nii day mel ni ku nekk ci fin de règne.
Mais lii kenn xamul lan la.
Dañuy
Te lii la ñu xase woon nguuru Macky Sall. dañoo arrogant, dañoo yëg seen bopp.
Mais bien sûr. Mais oui, Mais Macky Sall fin de règne am nii la demee woon, ay ministre ak ñoom seen ñoom Mansour Faye ak compagnie taxaw fii nii sa waay di yëkkati ay kaddu yoo xamante ne nii.
Moytul loo ude di wax ci béy bu feebar, der ba la soxla rek. Bu demee daan béy bi, béy bi, béy bi, xam nga béy bi feebar na, feebar na, daa bëgg ñu rey ko rek mu jël der bi, loolu lañ soxla woon rek, li Macky yor lañ soxla.
Non, message yi may jot rek, message yi bari, message yaa ngi wadd, ñëpp di ñaawlu lii.
Li ministre bi di wax. Kon ku nekk ak sa commentaire, yaa ngi gis nii lu ne fan kenn du ko jeex. Bu fekkee li ñuy wax moo am, moo tey. Souhaiter ñu Bougane Gueye Dany joyeux anniversaire, ñu ne ñoo tey si anniversaire bi.
Anniversaire.
Wayal ma ko Bougane Gueye Dany.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, le roi des Jamba. Happy birthday to you.
Ñun ñoo la yónnee loolu. Waaw, donte moom nag xuloo waale waa matinal bi la, parce que amul suñu temps, amul suñu jot. Man ba ma gëjee gis Bougane yàgg na. Ba ma demee sa kii ba nu mu tudd buñ ko ooloo. Toog naa fa waaye séenuma ko. Damaa xaar ba sonn, après ma dem ñibbi.
Mooy dëj ba Tëngéej.
Waaw, tënga dëj ba la ñu gëj a gis, dëju Alioune Fall Mar laa gëj a gis Bougane, te dafa toog nee, ma toog nee.
Bougane kay moom instant yi moom.
Donc Comme te danga ñu bàyyi, mais ñun Garaaw dañ lay defal kii joyeux anniversaire noonu rek.
nañu utal président directeur général. parce que ban nañu.
Nitu démb.
Nitu démb ya nga fu mu nekk nii, yow bokkatoo si ñun. Très bien. Awa Cissé bu gëm sa bopp moo nekkoon Dumbelaan la Lion. Mais nekk te daam boobu moom it defante rek lay def. Bu gëm sa bopp.
Investi sixième sur la liste nationale.
Sixième Mais dama ko seetaan Dumbelaan, mais daf ma bett. Boo xoolee noonu kanam gi kii noonu. Mais ndekete yoo.
Man dama ko dalal.
Celli mag du nelaw.
Cellu Awa Cissé du ay nelaw. Ñu koy nuyu bu baax ak benn daam bu nga xam ne mi ngi dëkk Gendel Tëngéej, maire Khady. Kooku matinal bi dara du ko ci rëcc depuis Gendel, sama kër petite sœur boobee di Absa Sall. Donc yow maire Khady, waa matinal bi yëpp ñu ngi lay nuyu. Babou Khady Dieng ñu koy nuyu bu baax, président bu union coopérative fournisseur intrants agricoles des transformateurs et équipements. Moom it ñu ngi koy nuyu baax, Babou Khady. Ñu yegg ci kaw tribune bi.
Ah, ñun kay nee nañu ndongo ci kaw.
Ah, kon ñoo tey.
Ànd ak jaaxle nag.
Ñoo tey yëg ci kaw tribune bi comme te nag réew ndeysaan, yàlla baax na.
Moi, c'est une dame.
Galo galotaal nee na ñëwuñu, ñoo tey.
Mais Mame Mbaye, lii est-ce que du.
Karim Wade ñëwul, moo tey.
Galo kay nuyu naa ko, Galo Tall.
Tribune yéene kaay nee na ñoo tey. Ministre bi xam naa dina dem ba bu déggatee maa tey sax daaw dugg si.
Ñoo tey de, waaw. Dara ñaaw affaire, dara ñaaw fi.
Na riir a riir, xam naa ba mu ko waxee la ko gëj a wax, ndax fu mu tudd ñu nekk na riir a riir. COD moom ba mu waxee, Cheikh Omar Diagne ba mu waxee ba léegi déggatuñ ko.
Ministre de la santé.
Ministre de la santé moom ba mu waxee ba léegi moom bu gisatee CV sax xam naa moom du ko bëgg laal.
Mooy nguuru dara ñaaw, mooy nguuru dara ñaaw fii, dara ñaaw fi, lu neex waaye na def.
Waaye maa tey gii xam naa bu déggatee maa du fa xaa tey ja day daaw de. Réew maa tey, yàlla baax na. Président Bassirou Diomaye Faye, bale ba nga yor de, ndaw si damm na ko de.
Ay waay sama.
Rationalisation des dépenses, ndax fii ñu toll nii réew mi nga xam ne nee nañu dafa nekk en ruine. Conseil économique, social, environnemental, budget ba fa nekkoon dafa bari. Au conseil budget ba dafa bari te xaj na ci askan wi. Kon nañu tas lu ni mel.